Li daal moom barkal. Waaye fii de fii baax na de, fii ak a baax, fii ni mu calmé, kenn du la sonal, xale yi duñ la déranger, da ngay daal di ñëw jàpp li ngay jàpp rek mu jeex benn yoon. Waaye lampe bi ñu ci def nii sax c'est bon, c'est bon, baax na, baax na ci de. Waaye kii équipe bii ma jàppoon dem moom dañ koo gagné, moom moo kii ne deuxième bi dama moom bii laa jàppoon, deuxième bi laa jàppoon. Waaye trois bi moom tey moom wax dëgg Yàlla. Waaye Fatima, ay Fatima, ay Fatima, ay Tima, laa ilaha, Tima gàddu na sama ak ni ma ko jàppee woon mu ak nu. Waaye baax na. Waaye bii nag moom da troisième bii moom dama ko war a jàpp moom, ndax tabaski gii war naa koo jàpp, ndax ci laa war a mën a am xarum tabaski. Waaw, xarum tabaski. Waaw, ndax waaw, est-ce que dagan na sax? Ndax dagan na? Bu ma gisoon ku ma laaj dina waaw boo waaw kay, waaw kay, booy na ngeen def ça va? Xaalisu loterie ndax dagan na? Dagan naa jëndee tabaski? Ah, xaalis booy, ça va? Ma ne yaa ngi ci jàmm? Xaalisu loterie ndax boo ko jëndee tabaski dina dagan? Ah, da ngaa bañ ma jàpp rek, waaye demal garaaw, baax na. Da ngaa bañ ma jàpp donc, waaye naa ko séedé bii de dama ko war a jàpp moom. Bii daa ko war a jàpp laa téel mu naan daganu nag, dagan na. Man de moom boobu naar bii moom, naar bii man Fatima rek a ma tooñ. Fatima bu heure bii waroon naa fekk ma jënd sama tabaski. Lii laay jàpp, damay jàpp te numéro 13 du numéro 7, 15 ak lan, 8 bi baaxoon na de, 8 bi, 9 bi, ne surtout 9 bi. Waaw waaw, noonu laay jàppe nag, macha Allah. Laa ilaa, waaye nag baax na, Yàlla baax na. May wax booy bi naan kii ne bii moom dama koo jàpp, bii bu ma ko jàppul moom de sama tabaski du baax. Bii moom du ma ko jàpp. Waaw, baax na, xaar ba Fatima ñëw rek ma yónni ko. Ba Fatima ñëwee ma yónneeti ko. Moom njiglaayam moom macha Allah, maam baax na ci man lool. Waaw waaw, ndax mën naa dem kër gi.
Voilà.
Maa nijaay.
Na nga def?
Maa ngi nii, ça va bien.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ça va, yaa ngi ci ataay bi?
Maa ngi ci ataaya bi.
Kon pareegul ba léegi?
Léegi ba ma woowee sànq ba tey nekk di kuti kuti si kër gi rek.
C'est pas possible.
Maa ngi naan léegi xaaral ma teg gaaw ataaya bi balaa sama nijaay ñëw.
Man de pour man pare nga bu yàgg.
Boobu de maa ngi ci kuti kuti. Noo def nag, noppaliku nga bu baax?
Waaw, sant Yàlla, alhamdulilah.
Naka séminaire, ça s'est bien passé?
Ça va, ça s'est très bien passé.
Ba nga ñëwee ba tey xaw ñoo waxtaan, yaa ngi nekk di nelaw rek.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Dafa mel ni coono nga fa jëlee de.
Trop. Bu dul jeex sax.
Mbaa bëri na xaalis rek?
Waaw, macha Allah.
Xam nga man dama bëgg xaalis.
Non, yooyu moom, loolu moom t'inquiète pas, ndax seen wàll dina ñëw.
Ayca, boo paree gaaw jox ma sama cadeau.
Yéen a ma tax a dem séminaire.
Waaw, namoon naa la nag.
Maa la raw lu bari.
Wéetal nag ci kër gi vraiment.
Ça va.
Kër gi daal xam naa ne kilifa baax na ci.
Wax nga dëgg.
Dañoo wéet ba bëgg a dee.
Dëgg la. Ana Ndey?
Ndey dafa jàngi woon.
Ndey dafa jàngi ba heure bi?
Waaw, mais day def cours. Dama ko dugal cours, day def cours de.
Voilà, li ma fi bàyyi woon nag ak la ma la waxoon defuloo ci dara.
Ah, man de maa ngi ci nag, man nijaay maa ngi ci de.
Ndey dem jàngi ba heure bi nga naan ma dafa defi cours.
Cours de la defi, xam naa léegi mu ñëw nag. Léegi mu ñëw. Daa defi cours rek. Sama jàngi moom foog ñu am ay cours de renforcement.
Baax na.
Cours la defi, xam naa léegi mu ñëw.
Waaw, gaawal ci ataay bi, man suma bopp bi day métti.
Yow koy ataay ji da nga war a laaj. Ataay ji daal moom nga war a laaj, moo gën ngay lijjanti ndey. Sama ataay na moom nga ko nag tam de.
Trop. Loolu moom.
Ayca, bismillah.
Merci beaucoup. Mais sinon, ana Thérèse? Bi ma ñëw ba léegi gisuma ko.
Thérèse?
Waaw.
Thérèse de gisuma ko, génn na de. Man daal gis naa ko mu romb di wëta wëta, waaye waxuma dara, dafa génn rek dem.
Ah, yow.
Génn na, gis naa ko daal mu gàddu saak romb ma ni dem.
Lii rek nga ci am?
Loolu laa ci am. Gàddu na saak daal ba romb ma dem.
Ah.
Waaw.
D'accord, baax na.
Da ko soxla woon?
Non, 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 parce que bi may dem dama leen bàyyi si jàmm ak salaam. Donc bu ma dellu si dama waroon na ko fekk ci biir kër gi.
Ah, génn na de.
Thérèse. Ani wala?
Voilà, dafa génn. Chéri, te ma laa defaral lu sedd nga naan.
Merci. Et puis, arrête de m'appeler chéri. Waaw. Je suis pas ton chéri. Ton chéri, c'est El Hadj. Man takkuma la, ñaanuma la woon. Donc, bu ma ko waxati. Arrête ça. Ok?
Yow, may ma jàmm yow, Vieux Diallo. Dama ni nga may ma jàmm laa la wax. Gis nga, boo ma ñaan siwul, say morom ñaan si ma yow.
Ah bon?
Waaw.
Boo ma ñaan siwul say moroom ñoo ma ñaan si, du yow rek yaay ñaan si, wala du yow rek yaa war a ñaanali El Hadj. Yow lan la?
Yow laa laaj lan la. Mais yow Ola, man du ma ñëw mukk ci kër gi fekk ko fi. Je la trouve jamais à la maison. C'est comme si da nga koy chasser quoi. Hein? El Hadj aussi, il n'est jamais à la maison. Toujours yow rek yaa fi nekk quoi. Lan la mooy problème bi?
Maay jéeg bi man la Thérèse, maay jéeg bi, maa fiy dëju, maay jéeg bi toog, ki toogul fekkoo ko fi.
Mais tu as intérêt à changer. Waaw. Hey, tu as intérêt à changer. De nos jours, l'oreille a beaucoup plus de chance que le ventre. Elle est assurée d'être toujours bien remplie. Fii lu ñu fi nëbb amu fi, lépp kaw la jëm. Ok? Li ma la wax nag ne ko suñu ginnaaw suñu kanam la nekk.
Ndax yow laa xamul yow Vieux Diallo, yow lan nga bëgg yow? Yow ñëw nga fi keroog ma lay wax ngay diit diital di dem, tey nga ñëwaat indi comportement bii. Eh man pègre laa, jikko boo indi ma ñëw ak yow noonu.
Ok.
Waaw.
Ok. Tu viens de me donner le mot pègre nga. Man, tu sauras qui je suis. Et tu sauras de quelle voie je me chauffe. Bul ma gis nii rek nga jàppe ma nii. Attention hein. Wax naa la ko nag.
Yow va, yow Vieux Diallo mi, yow lan mooy sa problème? Yow lan mooy sa problème ba nga naan takkiwu ma la woon? Yow boo ma takkul say moroom takk ma, ndax fii nit ñi fii takk nit ñi du xar yeeg ba yii. Kii lan mooy problème am? Boo dikkee Ola sol la. Ñii daal duma leen sax mayeti lu toll nit ñii, dama leen may dara. Ñoom ak El Hadj laa yemale, mayetuma leen dara. Toog ak dem laa yemale man. Waaw kay.
Yow jeena ba sànq bañ lay wooree dañ laa woo ba sonn ngay fenatal bañ a ñëw reer. Lu tax ñëw reer bañ reer ba jóg kenn gisu la si ndab li? Lan la xanaa?
Dégg naa leen te damaa sonn ci seen réunion yooyu. Ndax man Alaaji bi mu ñëwee li mu war a régler yëpp réglé wu ko. Yow gis nga Thérèse li mu la def ci kër gi yëpp. Mayu ñu jàmm, may ñu salaam. Man ma ñëw sax au moins ma xalaatoon ne xëy na dina ma rus. Amul façon métital bu mu la deful ci kër gi. Alaaji bi mu ñëwee pour man loolu lay réunion. Te gis nga ni mu def ñoom day. Fi la romb ndey ak ay xaritam.
Te ngaa bañ a dugg sama diggante ak sama borom kër. Loolu moom sa yoon new ci. Booy lijjanti da ngay lijjanti actrice. Waaye boo naree dugg si mbirum Alaaji moom dina doon beneen affaire. Ndax mooy kilifa kër gi. Ndega man mii moom mooy wax ma ne pat xam ne mooy sama kilifa. Chaque soir yow mi nga xamante ne sama raq nga dag maa gane si. Kon côté boobu moom dugaluma la fa.
Man de man maa xeexatu la rek kenn xuloolatuma la, jàppalewu ma la. Buñ la doon rey wala ñu doon damm ci kër gi sama yoon nekku ci. Ndax yow dama yaakaar ne sëyu mag démb ya nga bëgg a sëy. Gis nga yow li ñu def yëpp man sax sama yoon nekku ci. Ndax Alaaji bu fekkee moom moo mën a toroxal doomam ndey fii ci digg ay nawleem, ah amul leen lu mu ci rus. Te mu xam ne Thérèse ci boppam moom moo yore problème mu kër gi, mu waroon a régler lool. Man sama yoon nekkuti ci. Man sax xam naa ne fii moom goo ma ne fii dinaa fi yàgg de.
Diggante Alaaji man ak Alaaji moom génn si moom neutre rek. Foofu moom sa yoon new fa, xajaluma ci kenn nag. Ndax sama borom kër la. Te si këram laa nekk, ci waayam laay wooyee. Te it dund gi moo ko fi joxe. Te si kiyam nga nekk, si autorité am sax nga nekk. Kon nag dama bëgg nga régler. Thérèse nag booy defanteeg moom, defalanteeg moom. Moom duma la ko tere moom, ndax sa maas la. Defalanteeg moom ba mu saf, waaye Alaaji moom bokk ci moom na nga ko ci génne.
Man maa duggatul ci benn problème. Yow daal dara mettiwu la. Yow mii dara mettiwu la. Yow daal lu topp bëgg-bëgg Alaaji, lu ko neex mu def la, lu ko neex mu teg la, lu ko neex mu dindi la. Man sama yoon nekku ci. Xam naa moom léegi ma jël samay valise dem, ndax xam naa fii xajuma fi.
Yow la rek, mais sama digganteeg Alaaji na nga si génn, dugaluma ci kenn.
Duggatuma ci dara.
At génnal jongo ma nga. PDG Kumba Global Business. Xale yi moom namoon nañ la. Waa jëlal lii. Jëlal ma ko jàmbur waa wëndeelul. Sunu PDG bi.
Dëgg neexul.
Xam nga ne yii kese moo la manqué woon. Te nag vraiment il était temps. Waxuma la dara sax, mais génn bi daf lay permettre nga changer un peu les idées. Comme ça dootoo stressé, mais yow da nga naan nekk fi di jooy. J'ai bien fait de le fait que ma convaincre la nga génne, en plus waxuma la dara nga ñëw def rouge danger nii. Yaa ngi def congo ma.
Tubaab ba ko sàkk sax da ko ragal.
Da ko ragal.
Waa ji dina fiir.
En tout cas day def nga jongo mi macha allah.
Grand bi dina fiir.
Waaye yow nga jàpp ne bu la gisoon tey jii nii di def décision finale.
Ah, ba dàq bi nga xamante ne bi may tàggu di ñibbi dama la ko doon wax naa la damaa fóon porte bi.
Yow nga def loolu, xam nga nu ñuy def, da ngay génn.
Ma laal la ay vidéo yu soft, soo paree nga falaam ko ko.
Ay ca.
Day daw ñëw.
Te njàbbal la.
Defal ma jaabu bande bi. PDG, ma PDG.
Mais Thérèse, mais yow xam nga yow lépp lu ma wax Ola ak sërëm bi Dieynaba yow laa ko waroon wax. Yaa ci war a jiitu. Si parce que sa tànk bi yandalul tuloo fanaanal tuloo te xamewu ma la woon nii nag. Tu as intérêt à beaucoup changer. Sa doxalin bii ma gis nii, ça m'a pas plu, neexuma. Saa yu ma génnee nga def mon pied la route. Arrêtez loolu. Et puis surtout fais gaffe. Maa ngi lay avertir nag boobu ba léegi. Et un homme averti en vaut deux. Te du ma ci dellu si waat. Wax naa la li ma lay wax. Mais yow mën nga ni su ma génnee rek nga mel lu may bañ a tudd. Sa tànk bi mel ni laalo. Et puis lépp loo doon def dem ak barki dem na nga ko bàyyi. Nu loo neex solo, loo neex def. Yan xeetu greffage nga ma doon may? Gisatuma ko. Fu la neex génn. Et loolu day jeex nag. Sama kër li ma la waxoon démb ak barki démb moom laa lay waxaat. Bugguma fi tambambaalu, bugguma fi avec, bugguma fi tuur, bugguma fi yooyu yëpp. Restel ci biir kër gi comme ni ma ko waxee. Mais gis naa ne teg nga samay wax. Pour lan?
Ay El Hadj, yow kan moo yàq sa xel ci man?
Kenn yàqul suma xel. Li ma lay wax lu ma xam la.
El Hadj, temps yi da nga changé ci sama diggante ak yow. Danga may yéen ay wax yaa nga xam te ne dafay diis. Ah, danga may yéen ay wax yaa nga xam te ne dafay diis. Bu kenn dugg ci sama diggante ak yow, man fan laay dem? Ah, fan laay dem ci koñ bi? Man koñ bi Xat Jàllo mii laay dem wala mook mami seen. Te ñooñu nag xanaa doo ma leen tere parce que ñi ñoom ñi ngi sëy. Te nag bul fàtte ne bu may changé ay look di def ay greffage wala may dagg sama bopp wala may tent, c'est parce que damay dabu sa bànneex rek. Ah, man lu lay bëggal rek ci laay topp, loolu moom moo tax may def loolu.
En tout cas daal li ma la mën a xamoon mooy fais gaffe. Revenir sur terre, delluwaat mel na nga meloon démb ak barki démb.
Waaw, maa ngi coupé.
Waa Dash, yow noo def ba xam fii?
Ci loo ne? Yow maa ngi soog a jógee Nouakchott, xam nga ne tabaski gee ma indi. Ma ne faw ma seet si la fi, xam nga sa kër xaw ma ko, ma may ma tettal. Ma ne xaaral ma dem xooli sama copine, dama laa namm. Jëkkër sama, ça va?
Man pour man xamoo fi sax.
Yow lan laa la waxoon? Bi ma la takkee kii laa la njëkk a tere ci àdduna. Tey ji Yàlla weer na la. Nga toog di wax ak sa jëkkër mu ñu egsi. Ce qui veut dire que yéen a ngi doon gisante. Mais très yow, c'est quoi ton problème? Eh, sors de chez moi.
Jànk, maa ngi dem.
Sors de chez moi, je te dis.
Bëgguma laa tasa sa.
Yow nag gis naa ku ñàkk jom ba tey, mais ku mel ne yow musuma gis ci àdduna. Treize, li ma lay wax duma ci dellusiwaat. Wax naa la ko, avertir naa la. Tey jii weeru nga ni gejj. La prochaine fois nag li la ciy fekk dina la coûter cher.
Xaw ma lan laa war a def. Man dama sonn temps yi ci kër gi. El Hadj daf may tuur ay wax. Man nan laay def? Parce que man ñii man ak ñoom dañu yàgg. Ah, dañu yàgg, dañu yàgg, dama yàgg ak ñoom. Ah, man daal il faut que ma tëdd rek waxtaan ak sama ñegenaay, xool ni may def. Parce que là moom man dama sonn, lii moom mënatuma.
Waa jànk. Jànk, bàyyi nga ne bis bi ma la nettalee tey li xew tey kër ami. Non, kër Thérèse tey wàcc na. Ah, ma man sa ngoon fa laa daan dem di ràcc, maa ngi moom yaa ma gën a xam ñuy kaa. Ak ngoon gi. Man nag ma toog defuma dara rek, ma ne xaaral ma dem jéem a def wut renseignement ci doomu wujjam bi ba xam ñibbisi naam déet. Yow daal ni ma nee tëll rek mënumaa reculer, ma yem ci alkayda. Ndax musuma laa nax. Yow daal ma ñëw rek mu ne gees. Dàq la ma def dàq. Waaye xam nga lu neex, dem naa fi Nouakchott fi mu ne ba ñëw nii. Fi mu ne fa laa jóge ñëw ni ko tabaski gee ma indi. Waaye fenal naa la fa de, nee naa ko ma may ma tettal sa kër. Man la yow mu osé naan ma sors de chez moi, bu fi ñëwul sa tànk bu ko fi tegaat. Non, kii dafa neex.
Ma ne la Thérèse dafa tiit di xap xapal, xam nga moom xam na ni man su ma defee Mireille rek naruma jàmm. Waaye nag bëgguma kaa tasal sëyam, ma daal di moral rek génn dem. Yow Thérèse mbaa sawul fi mu toog sax, xam nga dafa ragal jëkkër ji. Dafa eggaguma sax kër ga, damaa ne bala may egg faw ma kaala kaa bi. Xoolal may ma rek yow, su ma eggee kër ga léegi ñu gën a yokk kaa bi. Fi mu ne damaa génn këram rek toog, ndax kaa bi mënu ma woon dem te duma ko te duma la ci may. Sama copine gis ma ko, waaye xam naa ma ngay xamal ko xam ndax ma dafa ragal jëkkër ji. Yow bàyyi ma ay alkayda, su ma eggee kër ga léegi woo la ñu gën a pelloo.
Teel ba bi xam naa dinaa la yónnee sama couturière bi Fatou la madame Sylla nga jëlee li ma sama ñaw yi.
Madame Sylla mooy kan?
Kooku nag jotoo koo xam. Yee, jigéen ju mën góor la, ku mën a ñaw.
Kay mën na ñaw.
Torop sax fan yii dama fa yóbbu na tissu yu bari mu ñawal ma nag.
Ah waaye tamit ñaw yi de man bu ma ci amul du ma ko jëli de.
Moo yow gisoo boo demee nag dina la jox, ndax am naa fa benn tissu fareret ma fa bàyyi.
Yii ñaw mu flaret.
Xale màgg nga de.
Ah nee naa la bi ma ñëwee laa màgg.
Doo laal flaret, xale bi màgg na de.
Xalaatuma ko. Am na yu ma war a ñawlu.
Ci biti. Yow xam nga ne yow boo ñëwul woon ma wari ji la. Génnal ci biti laa la wax yow.
Mais xanaa balaa nga maa dàq ma egsi. Wala ma nuyu la sax pare nga fay ma doog ma dàq.
Damaa la fayul amoo pour nuyu ma. Samba boy bu bon bi yow xam nga ne sama doom fu mu nekk xam nga ko yow. Détournement de mineur bi nga doon. Yow sama doom fu mu dugg xam nga ko yow.
Waa kii mooy kan sax doo ko bàyyi mu wax sax.
Kii mooy bàcc bi la joxe sama kër. Bàcc bi toj sama kër. Kii la bàcc gi.
Kii mooy bàcc.
Bàcc mi waral sama kër gi yëngu kii la. Samba boy bu bon bii.
Yow yaay bàcc.
Waa mère yi lan mooy seen problème? Yi lan laa leen def? Yow moom man miis naa kër gi, dàq yi ñu may dàq fii miis naa ko. Keroog paa bi la, tey yow la. Mais dama bëgg ngeen dalal seen xel, xam ni seen doom man la bëgg. Te ngeen a jël ndox mu sedd ngeen naan te may ma xale bi moo gën. Ngeen may ma ko man la bëgg, ngeen ñàkk ma ko may man la bëgg. Yéen nag luy seen problème mooy yéen bëgg ngeen góor gu ñëw di seet seen doom, di def jees neer, di xeeñ ay parfum. Man yooyu néew ma ci, man naturel laay duggee ci kër. Soo leen ma may bëgg nii ma mel, ngeen bëgg ma ci nii ma mel. Soo leen bëggul amul problème, mais man seen doom man lay topp.
Lu leen dara yéen a ko teg seen bopp, ndax boo leen ñëwee ngay muñ ñi nii ah nit ñi dañ lay ñàkkal fayda.
Yoo xam nga ne Alaaji yey na ma, yow Samba boy bu bon nga yow. Yow sama doom ba mu la xamee ba tey si la commencé nii. Yaa ko détourné yéey noppam bi. Lekk yuuram.
Merci, dégg naa seen wax. Mais nag naa la wax benn mot avant maa génn, dinaa génn sa kër de, mais dama lay wax benn mot, loolu moo ma fi indi. Sa doom man lay topp, te bés dana ñëw nga bëgg maa teg bët pour sa doom mu tëla. Teel naa laa wax nag.
Xanaa ku la soxla. Ma ne boo dee Yàlla tawari xeer, yoo xam nga ne sama doom duma la ko may. Loo capable capable maa la gën a capable man mi ko juróon.
Voilà.
Yoo xam nga ne ndey la bëgg ak ndey lu muy wut si yow man moo ma jaaxal yow. Yoo xam nga ne man mariage forcé sax man nekkuma ci yooyu. Man xam nga ne kii am kii ñàkk am man new ma ci yooyu, mais kii du mën a yore sama doom. Nañu waxante dëgg.
Mais voilà du nii, xoolal gis nga kii da ngay waxtaan ak sa doom. Gis nga ñi ñu bëgg ñoom rek la ñuy bëgg a sëyal. Gis nga nii boo ko continuer nii da nga ñàkk sa doom de. Te li mooy waral nag nga may nit ku mu bëggul ah muy am jëkkër di am far. Yaa ngi sóoraale lool. Baax na.
Solution dinaa ko am, laa laaj wax la ñuy def, dañ koy paasal mu dem, mu bañ a tege ci kii bët. Kii du ma ko may sama doom.
Ma ne la paas.
Kii sama doom du daagu ci wetam, xalaatuma ko.
Passe du solution. Imaginaire soo leen ko paasale ba mu dem, bu ko neexee mu defal ko invitation mu ñëw fekk si su boobaa ci lay gën a méttee. Ma ne la bàyyi ko Sénégal gi mu toog fi te nga waxtaan ak moom.
Loolu moom eggaguñ ci, waaye bàcc mi billaay du sëy ak ndey. Bàcc mi du sëy ak ndey de, lu ma ci góobee de dinaa ko ci gar, waaye du sëy ak ndey.
En tout cas li ma xam daal wax naa la ko.
Lii ma dem ba ñëw jinjeer ji bu ma ko xaddi kenn jinjeer defaral ma ko ci bu baax. Moom sax saa boo ko nee jinjeer mu ne lingom amu fi, te lingom jaa ngi fii, mu koy jox 100 rek mu jënd mbuusab lingom def ko ci. Waaye macha allah tey daal moom Fatima ñëwagul, xaaral ma xool 13 7 5 bi, xaaral ma dugal ko fii 5 bi, waaw 5 nga jaati koy booleeg 4 ba baax na, 3 ba baaxoon na ca, déedéet 2 ba. Waaleykum salaam.
Fatima de laa doon laaj.
Fatima. Ah Fatima de ndeysaan ay jigéen a ko fi doon laaj, léegi góor a ko fi ñëw di seet si. Ah Fatima.
Papa du loolu de, ñoo bokk classe te dem koo aaloon kay pour mu recopier.
Ah da nga koo aaloon kay, loolu de jàmm la moom. Waaye nag da ñëwagul nag, ñëwagul.
Bu ñëwee ngeen ko ñëwoon naa.
Booy Waaw pa déedéet de kay dama laa soxla woon occasion la. Booy fi mu ne nii 9 9 9 9 6 3 9 moom di gars yi jël nañ ko lool. Doo ma ci may ab benn chiffre boo xam ne nii sax dina kii.
An ba fa lakar min jogui goɗɗi haajuji fa lakar waay.
Waaw booy xaajut na moom nga may wax xaajut na yooyu das faalaaka yow it man boo ma faale woon man ma fa faale naar bi rek man ko xaajut ak ka ale got yow it got macha Allah sama yoon nekku ci naar bi moom jàppin rek wa ay na ma ko jàppin ko xetti ko netto sama yoon nekku ci. Ah waaw ma ko xalla mu naan xalla danga maa gën a xam xalla.